Naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gon jox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul allah ku bër. Yamba ji, yamba ji, suma ko ali buksu ji nga xamante ne moom la ñuy tudd boobaak ne gën ci réew mi askanu sunu gaal, muy gën di jomba jonge saa sunu xëy nun jàpp nan moyeti nañu, téye nañu koo xamante ni yëgle kaay gi ne da cay yëngu mbaa mu di ko jaay. Ubbil yéene kaay bi, moo góor gi am 60 ans, lan lay wuti ci yamba simo kaali buksu bi la? Moom paa bi waa ca Ñooro ci jëmi boppam lees ko ngoyee jàpp ko. Yooyu Ñooro ngi bokk ci région bu Kaolack ndangaan. Birki bërki démb ci 21 juillet bi lañ jàpp paa bi lé. Du moom kese de, am na benn xale bu góor waa waxambaane woo xamante ni moom la ñu jàppandoo ak moom. Yëgle kaay gi naan man paa bi de da doon nax gaay yi di denc mbir mi ci li nga xamante ni moo di aw daraam, di diiri ko moom ak a wogosu, ñëpp foog ni ay dara la yor di ko sol yam ca, fekk na yoo yamba si mo kaali bug su jàng ca biir. Li dun ci wax, 4 kilogramme lañ ko jàppe mook booy bi. Ay ca ñu doxantu ba tey fa nga xamante ni moo di ca Golf Sud. Yëgle kaay gi naan man benn waay boo xamante ne ab restaurateur la ci jëmi boppam, moom itam jàpp nan ko. Moo luñ ko jàppee waay waay bu laajte yamba ji la simo kaali bug si moom kilogramme lañ ko fekkee mu yàq addunaam ni la duñ ci wax. Takk der yi dañ koo nax. Yëgle kaay gi naan man dañ koo piégé, kenn ca ñoom civilu ni ko ab client la damay jënd, mu génn di foog ne moo ca ni day jaay. Yëgle kaay gi ne foofee lan ni ko taral ni ko kaay waay, c'est la police ñaw. Réew mi askanu sunu gaal gi, lépp looy def nay leer. Yëgle kaay gi naan man sàcc fi mu dënd yomb ne, waaye fa nga koy tëggee jafe. Ñu wax ci wax ji nga xamante ni moo def bës. Yëgle kaay gi ne mbirum Kocc Barma mii nga xamante ni moo doon santaasa ka nax gaañi, ña nga xamante ni ñoo di ay victime am. Yëgle kaay gi ne ñoo commencé génn nag pulet pulet di wax ginnaaw tafi mi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane démb. Mbaaco Njaay génn na. Ubbil yéene kaay bi. Kocc Barma moom, yow mi ko xamul waa tey ma xamal la ko, mooy ki nga xamante ni laa la wax moo doon jël ay vidéo yi jàmbur yi nga xamante ni moom la ñuy sëyee. Am ci yooyu nit ka dañ ni ca dung oy woy, am ci vidéo yoo xamante ni dañ ko koo jaay, ñii seeni copine leen jaay, ñii seeni copain leen jaay, ba Kocc ni taral yi les vidéo yooyu la vidéo mu jël ab site boo xamante ni site saay saay la di ko fa dugal. Ay waay, lii doy na waar, yéeme na, teg nañ ko loxo wópp la. Observateur yëgle kaay naan man Mbaaco Njaay mi la dem na sax laa la wax ba dog aw wayaasam ndax Kocc Barma mi la ngir man koo porter plainte. Yëgle kaay gi naan man de waa ji jaaxal na ma. Mbaaco nga naan Kocc mi bu ma laajul xaalis doon na ma jéem a laaj ay mbir yoo xamante ne ñëw def ak moom yëfi saay saay la ko doy waar. Kii moo Kocc lu la jaral lii maa xam, ah di nga ko xam kay boo jonoog takk der yi la lépp dina gën a leer nañ ni aw bëccëg. Mbaaco ne ba ma demee ba sonn ci nag ba maar ci jëm boppam, dama ne ko publier, partagel, mu jël samay photo wërale ko ci site yépp, fu ñu wëlbatiku naan Mbaaco Njaay, Mbaaco Njaay, Mbaaco Njaay. Nga naan dem naa ba jotu appel boo xamante ni ma nga bawoo ca enquêteur yi nga xamante ni ñoo nekk ca cybersécurité, waaye booba daa fekkoon ma sori lool, nekk ci aw voyage. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma ca Dubaï, mission professionnelle. Maa la ko wax ngal gëy woon ay ca mi ngoog. L'Observateur yëgle kaay naan man mbir mu yéeme te doy waar xew fa nga xamante ni moo di ca Bambilor. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma suicide présumé. Néewub kii nga xamante ni mi ngi woo ci turu SI Touré. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam ña ngi ko fekk ca zone de Bambilor. Gendarme si ci jëm boppam bañ leen informé, ñu ñëw amal ay constat ci lieu bi. Tool ni nag coow leeg laaj leeg lépp lu mu doon, ndax dafa suicidé wu wala dañ koo faat, lieu jara laaj, ndax daa xarom dañ koo faat. Woo pop pop. Yëgle kaay gi ne nañ wax ci leneen. Sénégal gii ko wax lii wax la ca des. Yëgle kaay gi naan man Farba Ngom ci jëm boppam ndax day bëgg am dëgg ci kaw gaañam déet, nan ko laajte. Loo may xamal? Mu ne ma ñaari frère bi ci jëm boppam laa la wax fi mu toll nii tembe ñu ngi ci sous bracelet électronique. Ay waay, laas yëgle kaay ne mbirum Farba Ngom mi lé waa chambre d'accusation jox nañ dëgg ki nga xamante ni moo di maire Agnam bii di Farba Ngom. Am na genn infraction goo xamante ni moom la ñu annulé ci li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Le Quotidien yëgle kaay ko xamle. Ma ne ko loolu lumu? Le Point Info ni ma maa lay tontu. Ma ne ko waxal mu gaaw. Ay ci mu ne ma chambre d'accusation bi ci jëm boppam rejeté nañ l'inculpation pour association de malfaiteurs. Ëpp la lii de sàpp dëgg ndaat saay dëgg la ci maire Agnam bi la di def. Les Échos yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, double victoire de Farba Ngom. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma ñaari victoire kay la am contre le procureur financier lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs en bande criminelle organisée. Loolu moom fi mu toll ni tembe toppeetun ko sute nanu. Ay frère mi tamit ña nga ca seen kër, waaye nag ak bracelet, mais gën nañ ca kaso ba daal. Waaw, dëgg la kay. Les Échos yëgle kaay ne audience bu Doro Gueye mi ca fa nga xamante ni moo di ca Paris laa la wax des ko renvoyé ni ki le 3 septembre gi ñu jëm. Ñii nga xamante ni ñoom nee ñu xalaatuñoo dellu ginnaaw, duñu arrière, duñu bouger, duñu yokkot am ba en arrière, mooy ñii nga xamante ni ñooy grève tey liggéey ci justice bi. Yëgle kaay gi ne grève des travailleurs de la justice vers le point de non retour. Ñii ci seen jëm bopp naru noo dëpp. Joxeeti nañ beneen mot d'ordre. Yëgle kaay gi naan man grève 48 heures moom la ñu décrété. Ana lu ciy pexe? Yëgle kaay gi naan man moom koy fi mu toll ni tembe ñoom neen duñ dellu ginnaaw seen mbir mi la. Aliou Tine yëkkati ay kàddu te naan man de li may wax Sonko mooy na dugg ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi la, waxtaan ci, xool naka la ñuy def ba trouver ay solution, waxtaane ak ñi nga xamante ne ñoo di grève, dina wut aw solution yi nga xamante.
Ni laa la wax fi ñu toll ni téeméer nguur gaa ngi koy jël ngir réewum askan sunu gaal gën a ñoŋ jëm ca kanam. Du loolu lañ ñu digoon. Waa yoor yoor yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal fi ñu toll nii tembe mooy PM ci jëmi boppam moom Ousmane Sonko mi lay engagé wu na nag ngir corriger les inégalités sociales. Ma ne ko ngani mu ni ma conseil des ministres bi lée la fay jomba jongeek riir bokk na ci wàllum chômage mi lée nuñ koy lijjantee ba mu dakk jeex tàkk ci réewum askanu sunu gaal moom chômage. Yëgle kaay gi ne wàllum pauvreté, ñàkk gu métti gi nga xamante ne moom la réew mi nekk, dellu ginnaaw ni lu may bañ a tudd enclavement bi, situation yi nga xamante ni ñooy handicapé réew mi. Yëgle kaay gi ne gouvernement ngi jóg na ngir wut ci ay dogal. Su la yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal mooy accès à l'eau, emprise militaire, gestion des marchés ak lu jëm ci wàllum enseignement supérieur bi lé gouvernement ngi noppi nañ de ngir jël ci ay dogal. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo yëgle kaay naan maan ab ka bu doy waar lees di waxtaane nag te nag nan ci jóg fagaru ñun réew mi askanu sunu gaal laata mu yëgsi ci ñun. Fii leen doon nekk di coow naan coronavirus, coronavirus ba mu ni gàjar ni gàgg suñu kaw, suñu frontières yi mel ni ay rideau may ga nan ci wax. Yëgle kaay gi naan maan feebar bu bon bu doy waar boo xamante ni mi ngi wuy ci turu variole du singe ma nga ca fa nga xamante ni moo di ca Gambie, bu nu wattuwul nag des na ko dugal ci réew mi. Nan ci wax laata muy dugg. Le Sénégal en alerte maximale, lu ñu mën a alerté wu nañ ko def. Enquête yëgle kaay ne bala ngaa duggaat Sénégal dawal fa nga xamante ni moo di ca Côte d'Ivoire. Yëgle kaay gi ne ci seen présidentielle 2025 yi la Alassane Ouattara men ci jëm boppam laa wax ma nga doon tenté te ngir am quatrième mandat moo ki kañ lay doyal ci nguur lii duñu ci wax. Ay jëmi ngoog ñu wax ci wàllum njàng meeg njàngale mi la bu gouvernement ngi di jéem ngir njàng mi ñoŋ. Yëgle kaay gi naan maan njàng mu kawe mi kaay ma xamal la campus de Kaffrine, université El Hadj Ibrahim Niass laa la wax. Étudiants yi ci jëm boppam ñoo commencé nag a gerew nag ndax lan seen bourse yi nga xamante ni fay ñu leen ko depuis 2022. Lii la ñuy jooy ak a ñaxtu. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay foo jëm ak man mu ne ma dem seeti Alioune Sarr ëpplo moom ci jëm boppam laa wax borom Notto Diobass délivré na lu ëpp laa la wax 1500 actes fonciers ngi gën a sécuriser li nga xamante ni moom moo di suufus Notto Diobass gi lée. Coow li am biir Pastef source ay yëgle kaay jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moom moo di Biram Xujaloo mu naan lépp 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 du ñenn ñu dul allié yi ci jëmi boppam. Talent bu ci am rek jàppal ni allié yi la. Yëgle kaay gi ne namañ ba namañ ki nga xamante ni moo di Biram Souleye Diop naan wër te wax nit ñi nañu saaga déedéet. Ay ca kon ñu dem ca jàggiruur ga de yaa ngi may déggam waa. Yëgle kaay gi ne Réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus ma ne ko loo wax mu naan ma Gris Bordeaux ci jëmi boppam ma ngay yëkkati ay kàddu di namañ ak a joxar bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa CNG de. Tribune Sport naan maan Gris Bordeaux ci jëmi boppam kay ma ngay supposé wu ak di alerter ña nga naan léegoo léeg ñu jël ay dogal yoo xamante ni dañuy wax naan c'est pour juste gën a organiser làmb ji te fekk na li ci mbër yi di am la ñuy viser condition yu fi jar ñuy jël yenn dogal yi di ko teg ci kaw mbër mi mënta ne. Yëgle kaay gi ne écrit yi tamit pare wunu, organiser wuñu. Laataa ngay jàll ci ay fédération yu kenn xamul nag faaw nga am benn fondation bu solide solide dëgër takk ba mel ni sayu naanaa. Yëgle kaay gi ne moo di ñaari mbër yi nga xamante ni fi mu toll ni tembe laa la wax dara téerewu leen a nelaw lu dul bëreeg muudu xarañ loo. Record yëgle kaay ne wax ko ca kaw gis nga Ada Fass ak Siteu ñoom ñaar ñëpp laa la wax li ñu bëgg mooy dajeeg muudu xarañ loo mi la. Modou Lo mooy seen cible de. Wax ji kay mooy ay ma àtte leen ñoom ñaar nañ daje ba noppi ku daan dajeeg muudu xarañ loo combat la di. Maa la wax lii say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu béggee leen yéen ñëpp, bàyyi wunu kenn. Di biggee bu baax a baax a baax Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sëñ bi naam ñang, yow itam maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax ak képp ku sant ñang. Ñi sant ñang dañoo baax, ay baaxkat lañu. Maa ngi leen di biggee bu baax a baax itam di leen kontaane. Nee naa leen ñi sant ñang bu dee góor ñi dañuy tabe, waaye bu dee jigéen ñi dañuy nangoo sëy, macha allah, lekk rek mooy seen problème. Maa ngi leen di biggee bu baax a baax di leen kontaane. Bu ñu xiifee dañuy jooy, bu ñu reggee di ree. Kon nag ñi sant ñang jël leen revue de presse bi, séddee naa leen ko bu baax a baax a baax. Ñang ñaa nga Dakar, ñaa nga Dakar, dama fay dem bëgge fa toute la famille John, ñuy ña fa nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ana sëriñ sama waa ji tey moom tudd naa la, xanaa doo wax dara. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne tey tudd ma jaxate kese bàyyi la, ñëpp laa tudd. Voilà, donc di bëggee bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel nag ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Revue de presse tey bii dañ koy jël jox ko waa Ndukkumaan. Ndukkumaan, Ndukkumaan benn dëkk la boo xamante ni mi ngi ci kaw tali bi. Boo génnee Tuubaatul jëm Tiwaawoon da ngay romb Ndukkumaan. Ndukkumaan ak Pire dañuy séenante. Waaw, daan naan wax naan Ndukkumaan Pire sa maama doo mën a ñaaw, Ndukkumaan Pire sa maama. Ñu naan pirim ndéegi Ndukkumaan gàdd ngay ak néegi caar ngule kër Njaga Saar. Ma yokk ci bul fa. Waaw, waa bul fa dama leen di bégee tafa sopp na bi bul fa. Ah, sama ndijaay fa nekk, ñoom Bamba ak ma dikk bul fa ak ñoom ndijaay mbay samay ndi jorul may tudd tur parce que bu ma limee day am sama ndijaay yoo xam ne ay bàjjen ise ñoom ñëpp mën nañ maa mere. Waaw, waaye Bul fa daal ci jëm boppam, pour muy leer ci gàttal, sama waajur wu jigéen moom daf ko bëggoon lool. Dëkk boobu daf kaa bëggoon, bokkoon na ci dëkk yi mu gën a bëgg muy Bulfa. Waaw, bëggoon na ko lool nag. Waaw, la saawoo saa sax bariwaana nawet bu doon am foofu lay dem léegoo lekk dem bay, wala soit bu ñëw bu nawet bi wàccee mu dem wuti gerte ci ay càmmiñam, ñu jox ko gerte mu takkal ko saret indi ko. Donc suma yaay, macha Allah, bëggoon na waa Bulfa trop. Kon man li ma war mooy ma bëgg waa Bulfa. Samay ndijaay dong nga fa ne, samay ndijaay dong nga fa ne, seen doom yi sonal leen, lekk ak naan dong la ñu nekk ca dëkk ba. Ah, tet ñu jigéen ñi lànk ni duñ sëy, ñu góor ñi nekk fa lekk ak naan rek, lu sama nijaay yor ñu jël ko. Waaye ñii duñu wax ak ñoom. En tout cas bëgg naa leen bu baax a baax. Voilà, donc mbokk yi, bu loolu weesoo, nee naa leen Ndoukoumane ak Bulfa la ñuy bëggee tey. Ñu dem directement ci xalaas waaru bi. Ay ca teewlu leen mbokk yi li nga xamante ne moo di xalaas waaru bi. Chatatatat, ah moom de génne nañ leen, déglul.
Ñun presque ay 2008 2009 lañ fi ñëw. Suñu nijaay moo ñu fi jëndaloon, bu dëkkoon Daaru Rahman fii si kaw. Ñun sax suñu këyit yi bañ ko jëndee, ñi ñu témoin, même maire kii nu mu de non kii bi, chef de quartier bi nga xam ne moom mooy chef de quartier fii, bokk na si témoin yi. Waaw, suñu kër yi presque 2008 2009, te am na ñoo xam ne ay presque ay 2004 ñu ngi fi, ay 2002 2004 yooyu ñu ngi fii nii si site bi.
D'accord. Bi ngeen fi nekkee ba tey, da ngeen mës a toog ba ngeen jot benn sommation bi wane ne yéen da ngeen war a génn kër yi?
Non, ñun mësuñu jot sommation, mais Mbackiyou Faye da daan ñëw fii si biir koñ bi ak ay éléments di dugg naan fii yëpp maa ko moom, dama koy toj. Waaw, mais nag ñun mësuñu riposter, mësuñu ko wax dara, mais day ñëw dugg si bi.
Dem ci autorité yi pour jéem a xam exactement.
Waaw, daanañ bind, bindoon nañ ba nga xam ne pour dem si autorité yi affaire yi. Am na ay kayit yoo xam ne bindoon na ko ba mu dem si autorité yi, mais dañoo moom ba ñu bindee lool, dañoo moom dafa ne woon jékki day jékki-jékki ne baal naa leen, jékki-jékki waat tàmbaliwaat ñëwaat.
Baal naa leen maanaam.
Comme naan Waaw, waaw, jàmmoo quoi.
jox na leen kër.
Pour mu mun a àggale fi moom amul problème boo xamante ne day ñëw fitnaal nit ñi fi dëkk ak affaire yooyu. Si la xam nga tey jii bu fekkonte ne loolu def ko woon, amaana kon du tabax fii, mais xam naa loolu daf ko tegoon prétexte boo xamante ne pour mun a liggéey fii ba pare doog ñu attaqué. Man loolu laa gis, waaw.
D'accord. Tey suba si nag moom bi affaire yi amee ba force de l'ordre yi daal di ñëw pour mën a génne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon ci kër yi nii, yéen après ban taxawaay ngeen ci taxaw en tant que ñeneen ñoo xam ne nekk yéen a nekk ci kër koñ bi, yéen nag yéen ay père de famille yi nga xam ne yéen a fi nekk?
Di ko mettil du baax a baax, di ko mettil, ndax tey ji dëkkandoo boo gis, dëkkandoo mooy mbokkam. Nit ku ne dëkkandoo mooy mbokkam. Tey jii boo xoolee tey jii li ñu def paa bi metti na si xol trop, te ñëpp a ngi koy metti. Ñi nga xamante ne am nañ xolu yërmande, tey jii li ñu gis nii, ah, am nañ lu leen metti. Képp koo xam ne xolu yërmande mi ngi si yow rek, am na lu la metti tey. Mu leer na ne yow Mbackiyou Faye, yow yaa ngi tuddoo koo xam ne yow sëriñ bi ngay tuddoo, xalifa général des mourides, mu teg la fi ngir nit ñi. Yow nga bëgg a ñëw, yow si sa bopp, yow nga ñëwaat pour toroxalaat nit ñooñu. Loolu est-ce que yoon la sax? Yow nga xam ne yow nit ñooñu, nit ñi ñoo tax ñu teg la fi, nga tourné waat di toroxalaat nit ñooñu. Yow loolu du xel sax. Man daal li may wax nii, lii moom metti na trop, te état bi war na si jël ay mesures yu net. Waaw, war na si jël ay mesures vraiment.
D'accord. Autorité yi ñoom tamit, bi affaire yi amee, ndax ñoom ñëw nañ waxtaan ak yéen ak nañ leen loo xam ne teg nañ ko seen loxo?
Waaw, vraiment autorité yi am na ñu fi ñëw, am na député bu nekk Bargny ak beneen député bu ma fi gis ak monsieur le maire ak adjoint maire bi. Ñoom vraiment ñëw nañ fi pour waxtaan, def médiation affaire yooyu. Mais lii pour man médiation du ko lii, ndax tey ji yow fekk nit ki si këram mu nekk fa presque ay 15 ans, nga ñëw ne da ngay toj këram. Kooku bu résister nga ne warul résister, ah, te yow force de l'ordre yi kenn mënul résister ak ñoom, ndax ñoom amaana ñoom ñoo ëpp moyen population bi, te boobaa ay moor wala dara mën na si am, ndax am na ñoo xam ne àgg nañ fi foo xamante ne tey ji boo ñëwee dugg seen kër ne da nga koy toj, mën nañ sax crise daanu dee. Te loolu yëpp ñoom duñ si bàyyi xel wala dara. Ba ñoom dañuy def chaque jour état bi day def médecin après la mort, te loolu état warul doxee noonu.
État dafa war a lépp lu mu yëg mu ñëw te xar si tànk tubayam, lijjanti ko balaa moo ëpp loxo. Waaw, mais dañuy bàyyi ba mu ëpp loxo, ñu ñëw di wis ndox mu sedd. Loolu du yoon.
D'accord. Yéen mën nañ xam ndax yéen titre foncier ngeen am wala sommation wala délibération ngeen am?
Ñun délibération la ñu am. Waaw, ñun man ñun ki ñu ji tey jii fii ñu bëri ñoo xamante ne bokkuñu ku leen jaay. Waaw, ñun waaw.
Ci nekk dafa am kenn ku la jaay.
Waaw, ku la jaay. Voilà, moom sa terrain jaay la. Fii yëpp ay tool la woon. Même toolu Pa Diouf yaa ngi fii si ginnaaw, fan yi paase la gaañu paa boobu. Moom côté bi moo ko jaay. Noonu lañ fii côté bi noonu lañ ko jaayee. Te côté bi si Sangalkam la bokkoon, waaw.
D'accord. Tey jii ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy autorité wala ñenn ñoo xam ne nag mën nañ leen jàppale pour yéen ngeen mën a toog fi nga xam ne moom mooy seen kër yi, ndax tey dafa naqari tey nga tabax sa kër, dëkk fekk sa njaboot, keneen ñëw Dakar bëgg la fee génnee, xëy na sax doo am feneen foo xam ne nag mën nga faa dem pour dëkk fi.
Man bu may joxe lancé message, damay lancé message, jëkk a lancé message ñi nga xam ne ñoo ne ñoom ñoo moom fii, di leen wax ne kullu man alayha faan, lépp lu fi nekk fii si bis dina mës a ñëw mu jeex. Te suuf si ak asamaan si ak ngelaw li ñoo si bokk yem. Ñoom ñëpp ñun ñooñu ñëpp ñoo bokk borom. Yow mënoo créer suuf si nga ne yow yaa moom suuf si, loolu xel sax nanguwu ko. Tey jii ñun ñii ñëpp ay mbokk lañ, ñu rafetal ko. Autorités yi tamit ñu jël seen mesure, ndax nit ñi dañuy ñëw fekk nga dëkk, ñu ñëw si sa biir kër, ñëw ut si titre foncier. Xam ne titre foncier am na doole, moo tax ñuy ñëw yow fekk yow nga dëkk foo xamante ne da nga fay dëkk près de 15 ans, ñoo xam ne am amoo ay moyens, moo tax si kaw sa kaw këyit la ñuy wut këyit. Loolu xel la. Borom doole yëpp noonu la ñuy def. Borom doole yëpp fii yoon moo fi desee am rek. Mais tey jii da ngay gis mënoo këyit mënul ëpp doole, këyit mënul ëpp doole nit. Nit moo ëpp daraja këyit. Xam-xamu nit sax moo génne këyit. Léegi yow si këyit boobu nga bëgg a toroxal nit, xam nga loolu xel nanguwu ko sax. Waaw, man daal lu may wax autorité yi, ñu jug bañ a def médecin après la mort. Yow xaar ba dara am nga jug ñëw di wis ndox mu sedd wala ndox mu tàng wala kii, loolu du yoon. Waaw, tey Macky Faye mi si yoon dañ ko war ay mbiram dañ ko. Yow mënoo foo dugg ñu ne yow yaa ko moom, mel ni yow fu bërëb bu ñu taxaw samp rek ñu ne kii am na fi titre foncier. Xanaa kon moom moo moom Sénégal. Ah, vraiment loolu moom autorités yi nañ si jug, ndax ñun loolu moo taxoon ñu falloon. Tey jii amaana Macky Sall ba mu fi nekkee, ah, yii da fi doon am. Ñoom ñu ne buñ ñëwee dinañ yii dootu fi am, affaire foncier bi dinañ ko lijjanti, mais ba léegi mi ngi fii am, ba léegi mi ngi fii am. Loolu noonu nag day wane ne baadoole yi rek ñoo war a jàppoo, ndax borom doole yi dañuy ñëw pour noot baadoole yi. Waaw, voilà. Mais nag Yàlla bu Yàlla ñaari doole la yor, am na doole yi saayir, am na doole yi baatin. Munoo doole yëpp nga yow nga monopoliser doole yëpp téye ko sa loxo. Kii da ngay am doole bi, kii sa morom am doole bi. Bu ñu nootee si saayir, ñun dinañ leen noot si baatin. Waaw.
Waaye bagage yi ñu génn tey sànni ko fii ñaaw na, ñaaw na torop en tant que njaboot. Waaw, ñun jigéen ñi nag ne wax dëgg Yàlla, ñun ne méttiwuñu, métti nañu. Waaw, man nag foofu laa mën a yem.